Ñu ngi leen di nuyu mbokk amee internet Zarak Vision, mbokk yi di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Grand Yoff, ñu ñëwaat fi seet si xale boo xam ne day dox ci non violence, muy Matar Guy Gui. Ñu bëgg a waxtaan ak moom comme ni ñu koy defee ak gars yi, comme ni ñu koy defee ak ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi nekk ci Sénégal fii ñu ne, moo xam ci làmb la, moo xam ci actualité, moo xam ci lépp. Ñu bëgg a waxtaan ak moom tey nag ci actualité, donte sax dinañ waxtaan ak moom ci làmb, waaye dinañ xuus ak moom ci actualité li nga xam ne moom moo am ci dëkk bi te en ce moment jeunesse bi di ko dund te rafetlu wuñ ko. Ci lañ bëgg a waxtaan ak moom. Noonu lañ leen nuyoo, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek mbokk am internet Zarak Vision. Gaynde gi, maa lay nuyu di la siyaar.
Baye Fall, maa lay fay di la bëggee bu baax, di siyaar waa Zarak Vision yëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu mbokk ami internet yëpp di ñu seetaan à travers Zarak Vision, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di la bëggee, di bëggee caméraman bi. Noonu la demee, di wax lu mu camérawul baaxul. Noonu la demee. Maa ngi bëggee waa Grand Yoff yëpp, rawatina sama waa famille, sama yaay, sama papa, samay mbokk, bàyyi ma kenn, su ma limee damay jum, ak sama waa koñ, sama mbokk waalo waalo yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen sant, di leen ñaanal jàmm. Noonu la demee.
Macha Allah. Matar Guy Gui, fi ñuy tàmbalee suñu waxtaan rek, Matar Guy Gui mbër la, mais Matar Guy Gui dafa ñëw ci làmb ak benn facette bi mu ñëwee muy nekk xale bu yoree benn couleur am wala mu ànd ak benn kuréelam di xeex non violence. Lan la lu tax nga ñëw rek di xeex loolu?
Waaw doom day, loolu soo gisee mooy indi ko, dafa fekk loo xam ne li tubaab bi naan quelqu'un qui parle en connaissance de cause, mooy loo xam ne da nga ko dund, kon loo si wax téere la. Te pour man nit ki nga xam ne moom dafa dund dem ba ñëw fekkee gis kenn nettali ko, kooku lu mu la wax war nga ko takk téere. Mu doon loo xam dama ko dund, muy affaire bandi, affaire milieu, nekk si ay ati at, xam nga, di ko dund. Sama morom yëpp xam ma, aw ma fenn sens interdit si Dakar, fu ma neex laay jaar. Fii Grand Yoff ñëpp ma xam, jox ma cër, ma delloo ñëpp cër bi, comprends nga? Mais affaire bandi dama xam ne yëfu dof la, amul sens, te luy yàq avenir la. Te man dafa naroon yàq sama avenir, moo tax ba ma demee ba xippi xool gisaat si laa woo samay morom si non aux violence, non au banditisme. Looloo waral ma indi loolu àndaale ak moom si làmb ji. Noonu la demee.
Matar Guy Gui ñaata at la dund ci kaso bi?
Waaw, kaso bi yi ma temps yi ma def bëri na trop trop. Bu mujjee bi nii maa ngi ko def 5 ans ferme. Kenn may ma dara, dama ko tëdd ba mu jeex.
La moo waraloon loolu?
Waaw, xam nga rek def ay cas rek yoo xam ne ay toj-toj la rek, affaire jeunesse, loo xam ne affaire jeunesse la woon rek, yaa ma gën a xam loolu moom fa yóbbu quoi.
Mais tey nga dund loolu, génn ñëw di xeex loolu, est-ce que tey xale yi dund loolu noonu ñu ngi lay déglu 100%?
Waaw, majorité bi yëpp moom ñu ngi may déglu moom, parce que xam nga tamit man dama neex a déglu, parce que man su may wax sax du ma waxee doole, du ma waxee fuggu, du ma waxee waxu bandi. Man soo dégloo samay communication da nga xam ne kii nit la. Moo tax ñi may waxal chaque jour tey suñ nekkee 10, 7 yëpp wala 8 yëpp dinañ ma déglu, xam ne li may wax je parle en connaissance de cause. Moo tax yenn boo yu bëri tey yàlla suturaal na ma ba fii Grand Yoff fi may nekk nii, ñi may déglu nag laa bu ñu déglu ma attentivement. Fii ma nekk nii Grand Yoff ñu bëri génn naa leen si liñ nekkoon si samay kàddu, parce que xam nañ ne kii li muy wax da ko xam, lu mu maîtriser la. Noonu la demee.
Macha Allah, nga ñëw di dund làmb en ce moment, ay jamono yu weesu amoon na ay lutteurs yoo xam ne ñu ngi leen di dégg ci ay boîte, ñu ngi leen di dégg ci ay coow, ci ay xeex, ku ci mel ne Ada Fass, Pokola. Tey en tant que mbër ngay dund loolu, di gis ñoom ñuy dund loolu, tey nga dund ko ba pare ñëwaat ci làmb, ñoom ñu ne ci làmb di dund loolu, loo leen di wax?
Ça va, xam nga Olof Ndiaye dama ne gis naa am benn affaire balaa may sori. Olof Ndiaye nee na bërigo su feesee xoolal danaan tekk. Barke alxuraanu karim. Xamoo dëngate aajowul fës, aajowul actionné, aajowul dara. Dëngate si xel la. Barke alxuraanu karim. Sa waay man dama doon toj àdduna ñëw toog, ku mu ko waxul doo ko xam. Ba nii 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 mun naa toj àdduna ñëw toog, ku mu ko waxul doo ko xam. Dëngate du ay fës wala romb wala am ay cicatrice wala wane sa bopp wala yooyu. Dëngate si xel la. Ñi la gën a kiling laa la wax, soo demee si kaso bi gars yi xam nañ li may wax, ñi la gën a kiling, ñi la gën a civilisé ñoo daa ko def toj-toj. Barke Serigne Touba, booy nii pour man ñoom ay Pokola, ay Ada Fass yooyu noonu, su may wax ak ñoom damay dem directement sur le point, parce que ay jeunes lañu comme ñun. Man dama bëgg ñoom ñu ubbi seen i bët, seen i nopp, déglu ma bu baax li may wax. Man Matar Guy Gui, influence bi ñu nekkee dëkk bi nañ ko jël tegee ko ne le influence day yàq jeunesse bi, te ñun soxlawuñu loolu. Ñu dañoo bëgg suba suñuy doom ak suñuy frère ak suñuy frère doom ak suñuy kii correct, comprends nga? Mais ñoom li ñu nekkee si dëkk bi loolu influence la. Munoo nekk mbër ba pare yàlla seppale say biir morom. Xam nga man loolu ñu am noonu, dama leen di xamal ne loolu dañ ko war a exploiter, sante ko yàlla, parce que tamit yàlla da leen seppi seen i biir morom, def na lu mu leen def, siiwal leen, yëkkati leen, teg leen si kaw, jox leen alal ju bëri, fu ñu tourné ñu ne kii mooy diw.
Comprends nga? Kon loolu dafa neex. Man Matar Guy gi loolu yàlla defaguma ko, maa ngi ñaan yàlla def, mais loolu yàlla su ma ko defoon beneen taxawaay laa war a taxawee. Kon Ada Fass ak Pokola, li ma leen di wax mooy dama bëgg ngeen xam ne lamb ji nii ngeen bëgg affaire, bëgg indi affaire bandi, lamb ak affaire bandi du benn. Am na ñu leen gën a dëng fuuf, ñu ngi si lamb ji toog ne pat benn si man sama baat si kaw, gars yi xam nañ li may wax, Dakar yëpp samay morom xam nañ ma. Am na loo xam ne aajo ko quoi. Am na loo xam ne da boo xoolee ba xool nit da ngay xalaat sa ginnaaw, sa papa, sa yaay, sa famille ak ñi la bëgg, ñi nga xam ne dañuy jël seen i millions di ko def si yow, ñi nga xam ne buñ la tuddee si benn affaire mu metti leen. Mais pourquoi ñoom duñu rendre ñooñu service? Pourquoi ñoom duñu delloo loon ñooñu njukkal?
Te saa yuñ ko defee buñ ci jógee defaat ko.
Voilà, man quelqu'un qui répète les mêmes choses, kooku dama naan xam nga c'est un habitué des faits. Comme ça nga tam benn affaire chaque jour nga koy def. Police sax boo demee chaque jour ñu lay jàppee problème yamba, dañ naan kii c'est un habitué des faits, mënu ko bàyyi. Am na loo xam ne défaite la, ñoom loolu bu leen ko jàppee ndam de. Ñi ñi di leen xool ngeen di siiw, ñi ñi di leen gis si télé bi, di leen gis ay boîte. Ñun boîte yëpp la ñu xam, milieu yëpp, amul milieu bu ma demul man, barke alxuraanu karim. Mais dafa am loo xam ne passe temps la, benn période la, après la pluie c'est le beau temps. Bu match bi tasee tas na. Mais comme ñoom li ñu bëgg def nii, bëgg jël affaire di ko dund, xam nga di ko continuer, bu ko boole ak làmb, te loolu ak làmb àndul. Barke alxuraanu karim, ay ñoom Yékini, ay Balla Gaye, ñooñu ay exemplaire lañ, ay Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen def nañ fi lu ne. Ay ñoom Eumeu Sène, longévité bi ñu am nii ba léegi lu leen ko may si làmb ji, parce que dañoo respecté seen bopp. Nekkul fépp la ñuy dem. Man mii di wax yow damay dem boîte, damay dem fépp, samay morom xam nañ ma. Mais dama xam ne mooy tëyee sama bopp jinax. Nit da ngay xam àdduna bu la yàlla yëkkatee teg la fenn fu mu tegul say morom. Mais Pokola ak Ada Fass, li ma leen di wax mooy ngeen xoolaat seen taxawaay bu baax. Affaire bandi du làmb, làmb du affaire bandi, te affaire bandi amul sens. Noonu la demee.
Est-ce que mbër buy dem boîte dina neex a mucc ci jigéen? Mbër buy dem ci boîte tout le temps tout le temps, est-ce que pour mu mucc ci jigéen dina yomb?
Jigéen naa la am benn affaire de, jigéen góor bu si bëgg mucc di nga si mucc pour man sama gis-gis. Xanaa moo jigéen topp sa bakkan la rek, topp sa bakkan la.
Mais tey boîte yi gars yi di gis nii ak façon jigéen yi ñu fay gis dafa doy waar quoi, dafa doy waar.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga tey jigéen bu nekk ak milieu am. Am na jigéen yoo xam ne mbër yi la ñuy topp, am jigéen yoo xam bandi yi la ñuy topp, am jigéen yoo xam simbkat yi la ñuy topp, am jigéen yoo xam jour nawetaan la ñuy topp, am jigéen yoo xam journaliste yi la ñuy topp, am jigéen yoo xam élèves yi la ñuy topp. Affaire boo gis am na façon gelam. Mais li may wax mooy booy jeunes yi ñoom milieu yi ñuy dem noonu, dëgg la dina am ay woo yoo xam ne ñoom dañ leen di topp de, mais soo bëggul wooyu topp la, wooyu duñ la topp. Man damay dem woo milieu bu ne, mais am na woo yoo xam ne damay xam ne du maag ñoom quoi, comprends nga? Mais am na woo yoo xam ne mun naa composer ak ñoom, mais am na woo yoo xam ne tey man mun naa leen barde nob leen ñu rafet trop, ma gisee leen milieu, mais li ñuy bëgg dund ak man li may bëgg dund du doon benn. Noonu la demee, yoon yi ñoo bokkul. Nit ku nekk da nga koy bàyyi ak li mu moom, li mu bëgg dund ak, parce que àdduna kenn moomul kenn. Les goûts et les couleurs ne se discutent jamais. Ku nekk ak li mu bëgg dund. Mais foofu boo fay dem, même bu dul gel du dara sax, mais nga dëkk fa di fa dem. Man damay dem milieu, ba ma gëjee milieu yàggul, comprends nga? Mais dafa am nu may demee milieu. Damay dem toog à table def yëfu noble. Man du ma naan sàngara, xaw ma yooyu, du ma tox. Sama sucré laay teg, samay 3X, samay Red Bull et cetera, consko bu jeexee jeex na, ma ànd ak samay gaañ dem ñibbi. Parce que damay féexal sama xol, c'est la vie. Loolu kenn bañu ko, loolu kenn ku ne am nga droit def ko, muy yow muy keneen. Mais àdduna dafa am nit li nga moom ak li nga bokk ak nit ñi ak li nga moomul, te li nga moomul da nga ko war a bàyyi. Noonu la demee.
Mais challenge bi léegi xam nga lan la? Grand Yoff sax fii nii challenge bi ëppee na fi doole, ay vodi vodi naan takk sa si muy daw naan sa vodi gullu gullu yooyu, xam nga xale yi di def ci TikTok bi yu leen neex quoi. Te am na yoo xam ne est-ce que newul day influencer xale yi?
Waaw, woy bi moom dama jàpp ne aada ñoo dëkk sama rakk la, maa ngi koy bëggee au passage.
Sama copain la,
Waaw, woy bi moom woy la rek. Xam nga jamono day dox, lu ne xew na fi, façon woy bu ne génn na fi, yaa ngi dégg façon musique bu ne, ay son bu ne, fecc bu ne génn na fi. Mais am na loo xam ne parfois bu génnee jeunesse bi dañ koy jël def ko challenge, di ko utiliser, comprendre nga, di ko di def ay sinap.
mais est-ce que du ëpp?
Non, parfois dina ëpp, mais xam nga nit ku ne yow yaay sa nitu bopp. Tey ñun li ñu dal yëpp du question ay woy du dara. Li ma lay wax nii mooy li wóor, li dal jeunesse bi Sénégal yëpp du ay question de ay woy wala ay influence kii li mu wax wala nangam. Xam nga lan la, yooyu bokk na si de, dëgg la. Mais lii wax ji mooy parents yi ñoo teel a dégager seen responsabilité. Sénégal ñun Grand Yoff cas boobu la ñu am.
Ok,
Sam baat si kaw ñëpp ak may dégg, te gars yi nañ seetaan émission bi, li may wax nii dafa am solo. Parents yi ñoo teel a dégager seen responsabilité parce que xamal tax parents yi léegi da ngay gis sax jamono ji dafa garaaw quoi, l'heure est grave.
ci naka?
Pourquoi? Parce que ma ne instant yi da ngay gis ne da ngay am doom sax, tey nga toog journée gisoo ko si biir kër gi, doo ko laaj fu mu nekkoon, doo ko seet. Tey nga am doom bu jigéen mu fanaan àll, bu ñëwee doo ko laaj fu mu fanaan. Te yow bu njëkk yow dañuy wax dëgg, est-ce que yow ñeme nga fanaan àll wala nga for xaalis tey di nga justifier foo jëlee foo foree xaalis?
Timis rek ñeme woon a fekk ci mbedd.
Timis rek ñemewu la fekk si mbedd kii tisbaar noonu, kii njolloor noonu. Mais léegi yooyu yëpp parents yi jël nañ ko teg ko na le. Parents yi léegi man dama jàpp ne Dëkk bi metti na, dëgg la, ku nekk yaa ngi xool noo xëyee ba yor sa njaboot. Mais tamit am na kàddu yoo xam ne ba léegi dafa war a jóge si parent di dem si doom.
Ok.
Te loolu parents yi defatuñ ko.
Dafa des.
Xam nga jeunes yu bëri nii, sama morom yu bëri, lu leen dugal si yenn yi ay jël alal jaamur, ay def di n'importe quoi, manque d'occupation la. Mooy amuñ luñ def. Boo yu bëri nangootuñ liggéey, ñenn ñi ñàkk nañ jom, dëgg la, mais ñenn ñi amuñu ku leen jàppale. Dañuy am seen i métier sax bu ko utiliser bëgg job, mais dañ du am ku leen jàppale. Da ngay gis booy bi nekk soudeur par exemple, pour mu am benn poste bu mu soudee sax problème la. Comprends nga? Kon kooku il va falloir day mujjee nekk si leneen.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Macha allah. Macha allah, ba léegi ñu ñëw ci actualité, ñu gis ni xale yi temps yi ñu ngi dem ci géej gi. Tey Matar Guy gi en tant que jeunesse bi dem ci géej gi, fan yi gis nañ gaal bu génn, ñi ci teer dee ci anam bu doy waar, ñàkk ci seen bakkan. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom loolu affaire bu ma metti la vraiment. Loolu dama si yàgg wax. Man boo leen xoolee samay vidéo YouTube, samay reportage, xam nga, ak TikTok yi may def, vidéo yi yëpp wax naa si. Parce que tey boo xoolee gis nga jeunesse bi, faut pas ñuy précipiter quoi, jaru ñuy yàkkam suñu àdduna. Man mii rek ay at si ginnaaw, les années précédentes, yàkkamti moo ma daloon. Ba nga xam ne may def naka su noonu, di jël alal jaamu, def lu ma neex, yor sama fit, yor sama doole.
Ok.
Barke alxuraanu karim. Mais après ma ne ma xool xam ne li may jëli nii su ma teeyee man Yàlla suñu borom mun na ma ko jox.
Ko may.
Ndax ñi koy am gënuñu ma. Ay njaay lañ sant, ay Jóob, ay Juuf, ay nangam, ay Sénégal lañ comme ñun. Is yaa ngi dégg? Jeunesse bi dem si gaal yi, li ma leen wax chaque jour mooy gaal yi du place su nit.
Ok.
Gaal yi du place pour voyage. Gi nga booy voyage, avion yaa ngi fi, da ngay bàyyi ba Yàlla jotal ko logiquement nga yegg si avion yi dem voyage.
Mais est-ce que kii dem ci gaal am na doole avion?
Waaw, mais xam nga tey dara xëyul sotti. Tey boo yàkkamtee, tey yow li nga bëgg sa àdduna du la fa fekk. Balaa may fekk yow ñàkk nga sa bakkan. Wala sam benn copain fan yee récemment, Maalaw bu fee bu caatu Maalaw bu kii bu yëmbal benn baraak, sama waay la, Ibu Ama, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Caatu maalo bu yëmbal. Waaw. Ndeysaan.
Barke Alxuraan, fan yee ñuy déggante, ñuy déggante normal ba mu jéeg saa dégg dina fa dem si gaal, lu ma métti laa am ak ñeneen ñeneen.
Te yàgg nañ koo wër.
Waaye déggoom laa ba ma jéeg saa ñu ne ma décédé na, mais xam nga loolu dafa garaaw.
Dafa metti.
Gars yi, gaal yi moo dul demukaay. Soo bëggee dégg-dégg, jeunes yi nañ xam ne seen àdduna dara jaru yaakamte. Jeunes yi dama gis ñoo xam ne man dañuy dund affaire bandi, te ñuy dund affaire bandi majorité bi am nañ place si làmb ji, ñeneen ñi am nañ place football bi, ñeneen ñi am nañ place si métier yi liggéey, ñeneen ñi am nañ place si commerce.
Ok. Waaw.
Is yaa ngi dégg? Ñeneen ñi am nañ place si basket wala leneen. Da ngay gis ay booyam dañuy dund affaire bandi, mais boo demoon si kaso bi da ngay gis booy am talent. Su basket dawee terrain basket bi nga gis booy am talent.
Ok.
Su football dawee terrain nga gis booy am talent yoo am di bu ñu demoon football dañ siy génn. Ba su bëree dawee si mbapat bi nga gis booy yu am talent yoo am ñii bu ñu demoon bëri dañ siy génn.
Ci génn, waaw.
Mais li ñu def seen bopp mooy affaire bandi.
Ok.
Comprends nga? Am na booy am dañ dem ba jàpp ne sax ñoom bu ñu dund affaire bandi duñu am gel wala duñu nekk, mais yooyu xewul.
Ok. Mais dem ci gaal, est-ce que du sës gars yi dañuy dem ba sës quoi, bëgg a dimbali waajur yi.
Sa waay, man instant yi man mii di wax ak yow nii, barke Alxuraan dama sës. Yàlla rek moo tax ma billaahi wallaahi wa taala dama sës.
Da sës. Ah.
Man sës naa sës boo xam ne instant yi li may dund su ma la ko expliqué woon da nga naan non non.
Mais Matar, est-ce que booy gënuñu la sës? Yow yaa ngi sa moto, yaa ngi dox say soxla, yaa ngi kiling, mais booy am na ñoo xam est-ce que bu ñu xëyee du ñu am problème mu 500.
Barke alxuraanu karim, billaahi wala yow moto bi ma yor nii gajof la instant yi. Gis nga panne bi mu panne nii di saxaar instant yi, saxaar met lay saxaar.
Ok.
Moteur la panne nii, dama siy sox nii bañ a toog di naxante si cag-cag bi. Moo tax booy yi nii, yenn booy yi may gis nii si temps bi ñuy dund ay affaire bande, yaakaar ñoom rek ko soxla, ils n'ont rien compris.
Ok.
Gaan maa leen gën a soxla foofu, barke alxuraanu karim. Fa ma jógee ay at si ginnaaw daj fay coono bari, barke Alxuraan gën leen soxla. Ba pare ma nekk soutien de famille gaan, sama yaay may dégg, Yàlla ko Yàlla defal jàmm ak sama papa. Sama waa koñ xam nañ li may wax. Je me débrouille toujours seul, barke alxuraanu karim, di xaar Yàlla. Xam nga, barke alxuraanu karim, gaan booy yi nii wóor na Yàlla soxlawuñu, dañuy yàkkamti rek.
Ok.
Booy maa leen gën a sës.
Ok.
Su ma neexoon suba suba ma yegg si gaal, mais nag moom loolu yëfu dof la.
Ok.
Xam naa ne dee laa gën a jege yegg. Looloo du mu ko def. Xel xalaat rek lay jëriñ, il faut réfléchir avant de faire quelque chose, loolu kese la. Mais maa leen gën a sës fuuf, barke Yàlla. Non violence ma woote rek. Grève chaque jour dama leen koy wax, dañ ma seetaan. Non violence ma woote, c'est le bien-être de tout le monde.
Jàppale wuñ la ci.
Du sama man, du man àdduna neex bañ agressé man, ku may agressé? Man suis sain et sauf en chair comme en os, nekk xale jeune yor sama doole, ku may agressé? Ba bare dëng ba yàqu toog si jël ko tegee ko ne dépassé ko.
Ok.
Est-ce que comprends nga? Di xool leen sama avenir. Léegi li ma woote pour ñun la, pour bien-être de tout le monde laa wax, toute la commune ak feneen ak feneen, Sénégal yëpp, sama morom jeunes yi di ma xool di bàyyi loolu xel. Mais gars yi dañ ma seetaan quoi, mënoon nañ ñëw jàpp si niñ si war a jàppee dëgg-dëgg.
Jàpp ñu si.
Développé, ñu développé non violence, gën ko ampleur, doxal si, organiser ay programme. Noonu la demee. Booy maa leen gën a sësee, wax leen loolu. Booy dem si gaal yi nañ toog xaar ñu ñoo leen gën a yàq, maa leen gën a soxla foofu. Lu leer laa leen wax.
Ok. Macha allah, réew mi ñu gis situation bi temps yi, agression bi, crime yi bëri, insécurité bi, lan la?
Waaw, insécurité bi loolu xam nga chaque jour man loolu moom si laa dëkk di si wax. Damay dégg gars yi naan ceeb bi daa seer, diwlin daa seer, dëkk bi nii, mais li ñu war a wax waxuñu si point boobu. Mooy point bi gën a sensible, mooy insécurité. Parce que léegi nit Balaa ngay mën a tal lijjanti xaalis wala balaa ngay mën a tal lekk bu suur, mais nga toog fu wóor, nga nekk fu wóor, boo tëddee sa xel dal. Mais léegi nit day nekk ba biir këram ñu fekk ko fa rey ko.
Mais est-ce que sécurité egsi na bu sa biir kër?
Sa waay, sécurité mi ngi fépp, sécurité mi ngi fépp, mais xam nga luy problème bi? Nit ñi léegi ñoo amatul respect, nit ñi léegi la ñu yaratul. Surtout jeunesse bi nag, jeunesse bi xanaa moo ñun ñoo yàq dëkk bi, ñun jeunesse bi.
Ndax lan?
Barke alxuraanu karim, muy yow, muy man, muy kii, muy suñu beneen morom, ñun jeunes yi ñoo yàq dëkk bi. Parce que xamal tax ñun ñooy majorité population Sénégal, nous sommes à 70% de jeunes Sénégal. Léegi tey ñun jeunes yi yu bon yi ngay dégg yëpp, ay agression, ay rey nit, ay cambriolé, ay caméra yi jël leen fi, lépp ay jeunes la. Nga si gis benn paa wala benn mère, lépp jeunes yee koy def. Léegi jeunes yi chaque jour su ma leen joxoñee baaraamu tuuma, man Matar Guy gi, ñu ne ñenn ñu si bëri sax dañ may mujjee mere suñu gox bi. Tey su may bëree sax yenn booy duñ nangu ñëw, jàpp ne li mu leen di wax noonu seen noonu laa walay demee noonu. Du ma seen noonu de, am leen di wax loo xam ne moo am, foog ñu dégg ko, xam ne loolu moo positif. Jeune da ngay def yëfu nit, ndax ñun Sénégal suba ñoo ko war a yor yi. Quel que soit alpha, mun naa dox suba suba ba nekk maire Grand Yoff, keneen ak keneen mun na dem ba nekk leneen fii si Grand Yoff. Mais pourquoi chaque jour ñun jeunes yi ngay gis ñuy jël si ay caméra ñuy sàcc wala ñu def yooyu, te ñu koy def da nga leen gis ñu nekk sain sauf en chair comme en os, dara jotu la, yaa egg si cër yëpp.
Dañuy am kattan.
Comprendre nga, am nga kattan, boo demee liggéey da ngay am. Barki Serigne Touba, na ma gëm ne teranga doomu aadama liggéey moo koy maye. Sa waay, jeunes yi nañ bàyyi affaire dof yi ñuy def, te état Sénégal na veillewaat à ce que si insécurité bi am si dëkk bi, c'est anormal. Noonu la demee.
Macha Allah, mais am na foo xam ne tey sécurité état bi da ko fiy jël, mais am na foo xam ne sécurité état bi du ci mun dara, parce que tey Matar Guy gi buy daw yor motoom ci benn mbedd boo xam ne kenn newu fa, ñu dogaale ko fa, kar ko fa, foofu sécurité munu fa dara. Mais est-ce que tamit jotul gox yi ñu jóg ci seen bopp jël seeni ay matuwaay?
Gox yu bëri sax léegi noonu lañ def. Man temps yii rek maa ngi si doon lancé appel Pama Diop Diop, maire Grand, ma koy nuyu au passage. Parce que tey gox yu bëri boo gisee tey insécurité wàññeeku seen gox yi, dañoo recruter ay jeunes en collaboration avec la commissariat, comprends nga, ñëw wutal leen L200, jox leen ay gilet ñuy circuler si ko ñu guddi di partir di patrouiller. Xam nga loolu tey day wàññi insécurité. Tey ñun nii, man mii Matar Guy gi, li may def nii, yoruma këyit, yoruma dara, du ma policier, du ma dara, mais tey ñëpp xam nañ ne agression wala jël alal jaamur jaaduwul. Moo tax tey su ma gisoon kuy jël alal jaamur, su ma ko jàppee du si teg baat, dama koy jàpp, récupérer alal jaamur, delloo ko borom. Man du ma policier, li ma leen wax rek, du ma yóbbu kenn police, du ma dóor kenn, du ma saaga kenn, sama yoon new si kenn, jàmm laa sekk ñëpp. Mais foo jëlee alal jaamur, man Matar Guy gi ma tombé si, dinaa fexe ba nga delloo alal jaamur si waxtaan si xel. Am na loo xam ne àdduna communication du doole du dara. Du ma la jaay fit, mu ma xam naa ne ku koy def ëpp ma fit, du ma ko jaay fit, du ma ko jaay doole, du ma ko jaay band, du ma ko jaay dara.
Mais ci xel.
Mais si xel dafa day xam ne loolu jaaduwul, mu jël alal jaamu delloo ko borom. Te pour man taxawaay ma taxawee noonu, sama moroom jeunes yu bëri moom la ñu war a taxawee.
Macha Allah.
Parce que loolu mooy àdduna quoi. Xam nga tey ñun insécurité boo amee dëkk bi, surtout sa koñ, suñu papa ak suñu yaay ak suñu maam yi mun ñu ko faj. Ñun jeunes yi ñoo ko mën a faj. Jeune mooy defar gox. Tey bu ñu déggee sàccee, ñun jeunes yi ñoo war a génn, n'est-ce pas? Kon nag dama leen di wax ne ñun jeunes yi foog ñu xoolaat suñu xar kanam. Insécurité lépp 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 police mënu ko gérer. Ñun ñii nii population foog ñu dimbale police si loolu. Parce que Sénégal moo ne affaire du question ay affaire de cëppeel wala affaire de wane nit ki wala affaire de boole nit ki wala du yooyu. Mais dafa toll si réew mi, moo toll foofu. Ku ne sa yoon new si rek daa fekk yegguñ sa kaw, wala egseegul sa kër, wala dalagul sa papa, wala dalagul sa yaay. Mais ñëpp la seen yoon war a nekk. Parce que à tout moment sa yaay mun na génn wala sa papa dox di dem, nit Sonko laaj ko téléphone mu bañ, mu jam ko mu dee. Kon moo tax ñun foog ñu veillé si loolu noonu. Ñun seen yi ñëpp laay wax nag, maa ngi si interpellé ñëpp, ñëpp si am wàll. Noonu la demee.
Grand Yoff ñu gis fi am na ay lutteurs, Zarko mu ngi fi, Papa Bari Bari mu ngi fi, Ñami Ñami mu ngi fi, xam nga Serpent Noir mu ngi fi, bari na et cetera et cetera. Est-ce que ñoom seeti nga leen waxtaan ak ñoom ci lii ngay xeex?
Sama morom mbëri bi si moom laa njëkkee, parce que sama morom mbëri à chaque fois tey bu dara mësaan am ni manifestation, open press wala signature wala dara, booy wala mbër bi dem stade, mbëri si booy si dañuy profité. Te parfois ñun mbëri duñu yëg, duñ tin. Nit da ngay gis sañ jël alal mu ne mbër bi yàlla nañ ko daan nii ak nii, te kooku yëgul tinul mbër bi. Man sama mbokk mbër yi laa commencé ba may soog a ñibbi si conférence de presse yi ma def yëpp, xam naa Zarak TV ñëw ñëwoon ak yenn affaire yi, woo naa ñëpp. Zarko affaire yaa ngi après naa la ko envoyé WhatsApp. Zarko ñëw toog, yenn gars yi ñëw toog, mbër yëpp mun ñoon président nag, ndax nit ñi parfois dañuy am seen yenn soxla yéen occupé, xam nga. Mais sama morom mbëri chaque jour si laay wax ak ñoom ba xeex nañ si ba veillé si ba nga xam ne à ce que instant yi loolu wàññeeku na fi à 100%. Booy comme niñ daan def si koñ yi di dugg di def groupe di jël alal jàmm, yooyu yëpp amatul. Léegi instant yi booy talatuñu yooyu sax, parce que xam nañ li leen di wax xelul xel la, yëfu nit la. Parce que lu baax ñëpp ko bëgg tamit. Ku nekk bëgg nga boo yeewoo gis sa papa, gis sa yaay nekk si jàmm, kenn du la sonal, kenn du la def dara. Man temps yi ba ma demee prison bi loolu laa wax booy ba ma jëlee micro devant tout le monde ba gars yi bañ feccee foofu mu neex ba pare, ñun ak ñoom seen mbapat bi, dama jël micro ne leen sama gars yi tête yu bëri man ak ñoom ñoo fi nekk noonu, ñibbi nañu, man ak ñoom ñëwaat nañ, gisaat naa leen fi. Kon ça montre que ba léegi décidé gu leen. Nit da ngay décidé. Man Matar Guy gi dama décidé.
Dem nga ñëw fekkaat.
Barke alxuraanu karim, fekkaat leen fa, sangu ba set, solo rafet, ñëw fecc foofu, Jël micro bi wax leen li ma leen di wax. Parce que loolu moo positif. Man su may wax benn affaire, damay dem directement sur le point, man du ma tourner autour du table. Parce que ragaluma dara, Yàlla rek laa ragal. Man leen carrément sa waay, ñun jeunes yi nañ xam ne ñun Sénégal ñoo ko war a yor yi, dara jaru yaakamti. Buñ teeyee ku nekk nekk si li nga nekk, kenn judduwul ak dëng. Dëng da lay dab rek. Boo concentré aussi sa métier wala sa liggéey wala nga gëm xaar Yàlla, barki Yàlla day ñëw.
Mais kaso yi tamit, est-ce que metti na? Parce que gars yi ñuy kaas démb rek, am na benn booy mujj muy kaas kaso Ndar bi dafa tàng, dafa metti, toilette yi ci biir sambur yi la ñuy nekk. Mais gars yi, est-ce que li leen gars yi di kaasal ñoom dinañ ko yëg? Parce que dañuy génn même pas un mois ñu dugaat.
Mooy li ma la wax rek, am na yenn boo yoo xam ne décidé wuñu quoi, parce que xamal tax yow nga nekk si kaso bi di daj ay coono, ñu lay torturer, sa moroomu góor koo xam ne yéen a toll wala yaa ko ëpp sax, mu naan la jaaral nii nga jaar nii, mu naan la bul dem fii, doo dem fii, heure bu ko neex la lay tëj réglementairement, ndax loolu lañ bind si dossier, si kayit yi, si texte yi, comprends nga? Yow nga nekk, boo nekkee góor laa la wax, góor soo ñibbisee waroo delluwaat foofu. Moo tax ma la yenn booy dajaguñ yenn coono yi. Naa la wax benn affaire nag.
Mooy lan?
Exception tey laa la koy wax. Zarak TV laa koy waxee.
Aca ñëwal.
C'est rare, c'est rare si àdduna nga gis koo xam ne def na si kaso bi plusieurs années, def fa ay at yu yàgg yàgg yàgg, mu ñibbisi melaat ni mu meloon, di dundaat li mu dundoon. C'est rare.
Waaw, bëriwul.
Booy yi nga gis ñuy dund yenn affaires yëpp, daf fekk ay 2 ans lañ fay def, ay 6 mois, ay 1 an, ay 3 mois, moo tax ñuy répété waat li ñu doon def. Mais boo dajee coono yi Matar Guy gi daj mineur ba léegi laa la nga koy dem prison, wala nga daj yenn coono yi grand yi, yenn grand yi daj nekk si kaso bi, Yàlla na leen Yàlla suturaal ñu génn. Ma leen nuyu au passage ay ñoom Mansour Diop Thialé, sama gars yi, ñoom Amath Ndiaye, Vieux Ndiaye, ñoom Mohamed Sané Nice, ñoom Amath Dieye, ñoom Pa bi may ne sama yenn gars yi, ñoom Abbas Diallo. Su ma limee sax du ma fi jógee. Xam nga gars yi maa leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla gaaw teggil natu ñu jógee foofu, ñoom Moustapha Sidibé. Mais dama la ne man maa la wax loolu, man Matar Guy gi, te loolu kenn du ko dindi. Partout au Sénégal, ku ma sa dem dégg dem kaso, wala nga nekk garde pénitentiaire, wala nga nekk directeur kaso, xam nga li may wax. Boo bàyyee 100 personnes yu yàgg si kaso bi lool lool, def ay 10 ans et quelque wala 5 ans et quelque, suñu ñibbee, barki Serigne Touba, trois wala deux ñoo si delluwaat.
Bari na ñi ma ci gis ñëpp
dellu si waat. Dañuy ñëw casé, jéem a xool, jéem a fonder famille, jéem a organiser seen àdduna, parce que dañuy xam ne mënuma toog si benn rukk. Kan loolu kan la ko Yàlla may? Sa néeg da nga mën toog une journée, toute une journée mënoo ko toog dans une chambre. Loolu moo lay won ne nag pour nga toog si benn rukk laa la wax ay ati ati at, yow Yàlla na si Yàlla musal.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Macha Allah, Matar Guy gi, waxtaan bi yaatu na, bëgguñu mu jeex sax, mais da di li duuf ci nag li moo xajandoowul ci cin li, moo tax yi ñu waroon wax yëpp mënuñu ko wax fii, mais dinañ amaat yeneen waxtaan ak yow. Mais fi réew mi toll en ce moment, boo amoon kaddu boo xam ne da nga koy ñaax jeunesse bi, di ko dolli ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu ay njiitu réew pour ñu gën a jàppale jeunesse bi, lan lay doon?
Kaddu bi may ñaax jeunesse bi, fi may commencé mooy fi ma nekk nii di ko dund, muy discipline bi, muy làmb ji. Làmb ji tey promoteurs yi, ay Jàmbaar, ay Alburaax ak yenn promoteurs yu mag, Jàmbaar ak Alburaax su ñoo fi gën a fës si promoteurs yu mag. Man Matar Guy gi maa leen di woo à ce que ngeen jàppale ma, dooleel ma, dugal ma seen bis yi may bëre. Parce que xamal tax du man kese sax, du ma wax man kese sax yem si, damay wax man ak mbëru Grand Yoff yëpp. Ñun waa Grand Yoff dañ bokk Sénégal, bokk boo xam ne kenn mënu organiser dara Sénégal te doo si boole Grand Yoff, muy politique di leneen ak leneen. Parce que nekk nañ gox boo xam ne ñëpp xàmmee nañu ba pare, Yàlla dogal na ko. Te pour man ñun buñ jógee ñëpp jóg. Bu dee mobilisation ñàkkuñu ko, bu dee stade bu ñu demee dañ koy neexal, dañuy bëre mu neex. Promoteurs yi jàppale leen ñu ngeen tëgguñu te Yàlla tax. Loolu man maa leen si woo, muy Mansour Jàmbaar, Mansour Ba ak Baye Ndiaye Alburax mook Aziz Ndiaye, maa leen woo si loolu noonu, nañ si jàppale. Makan Meng maa lay woo, kooku sama grand la. Barki démb rek final bi ñu doon joué, papaam lañ doon rendre hommage, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Père Gaston. Di bëggee axlu làmb yëpp, di bëggee waa Grand mbooloo bi ma bokk écrit bi, di ñaanal ñëpp ndam sa man sama combat ak sama mbokk mbër yëpp, ñoom Zarko, gaay yëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum, Yàlla na Yàlla may ndam Nandi Fall. Sama gaay yi ñoom baari baari, suñu mbokk yi ñi nga xam ne ñoo Grand Yoff, waaw, am naa combat le 30 novembre.
nekk. Matar Guy en ce moment am na combat. Ku la tëgg?
Promoteur bi man xamaguma ko sax.
Kuy bëre sa grand combat?
Salim Mané moo koy bëre ak kii Boy Balle. Professeur Mané ak kii Boy Balle bu Sébi.
Ok, koy bëre lew.
Noonu la demee, booy mooy bëreel sa xaw ma, man na nekk sama morom rek. Man lamb ji sa waay.
Mais Matar yaa ngi ci erreur de.
Déggoon laax, man lamb ji na nekk sama morom. Man arbitre bu sifflé daal loolu, man noo mënti taxawee man naa la fa fekk. Dal sa kaw, jaxasel, def la li mu lay def, ñibbi.
Macha Allah.
Kenn du ko yóbbu. Mais li may wax mooy jeunesse bi. Président Diomaye si laay commencé ak premier ministre Ousmane Sonko. Yéen a yor Sénégal. Yéen a ko yor. Dama leen di wax ni foog ngeen veiller à ce que sécurité bi. Nit ñi, nous sommes toujours dans une insécurité totale. Mais loolu c'est anormal. Pour nit toog buntu këram léegi sa xelam dal, loolu dafa metti. Jaaduwul quoi. En tout cas loolu si mën a jàpp, jàpp leen si. Ñun population bi tamit suñu wareef dañ ko def. Parce que tamit affaire yi, kenn ku nekk fi nga nekk yaa mën a organiser sa bopp. Sa biir kër sax yow yaa mën a organiser ba tey da ngay xool sa doom ba du dugal loo xam si ànd bi wala du laal lu koy gaañ wala yooyu. Kon noonu la ñu waree xoolee insécurité si koñ ba bari nit ñi dañuy dajaloo si koñ yi di waxtaan. Kon bu njëkk chef de quartier yi dañuy waxtaan ak nit ñi. Yooyu yëpp amatul si koñ yi. Bu njëkk da ngaa gis problème am si koñ yi, chef de quartier bi rek mooy woo nit ñi lijjanti ko ñu waxtaan.
Xam nga ñu trouvé terrain d'entente, mais yëpp amatul. Suñ cosaan bu ñu ko bàyyee rek, xam nga Sénégal day yàqu.
Macha Allah.
Te loolu waruñu ko bàyyee quoi. Ñun ay xale lañ, mais dañu yor suñu bët di xool. Est-ce que comprends nga? Parents itam dégage bi ñu dégage seen responsabilité nañ ko bàyyi. Jeunesse bi nañu am jom, am fulla, gëm seen bopp, xam ne tey liggéey mooy maye teraanga doomu aadama, liggéey rek koy maye.
Macha Allah.
Jeunes yi nañ bàyyi yàkkamte bi sa waay.
Am na solo.
Lu dul liggéey gaan mayewul sa waay gaan. Jeunes yi nañ ko gëm. Te yenn booy ma gi ñu yéeg si gaal, dama leen wax gaan bàyyi leen gaal yi, man maa leen gën a soxla foofu te yéeguma si gaal yi. Barki Serigne Touba, Matar Guy gi leen gën a soxla foofu. Bu doon yéeg gaal yéeg gaal rek kaa boobu amoon yoonu dox damay dox ba yegg, leer laa leen wax.
Ok, Zarko Gris Bordeaux.
Zarko Gris Bordeaux, Gris Bordeaux lu mu mënti def day dee rek.
Booy Gris day doore de.
Sa waay Zarko naa am bay far de. Zarko barki Serigne Touba, kuy bëreeg moom ku ne ku jël avance am xam nga ne yow da ngay tëdd rek waaye mënoo nelaw.
Booy Medina la de.
Sa waay ñu ne ay Fass Grand Yoff lañ. Ñun gaan bu dee ñun looy wër si affaire dëgër bopp wala affaire bëri coow wala affaire yoole, fii la ëppee.
Gris nante la.
Fii mooy Grand Yoff, Gris ñoo gën noon nante foofu. Barki Serigne Touba, ñun nante yi ñuy topp ñoo gën a saay-saay fuuf nante yi koy topp moom.
Gris booy da lay dóor ba nga naan maa
Moom ñi koy topp ñooñu du ñaay nante, ay yuuskatu brown lañ rek. Fii nii ay nante da ngay siluise. Fii nante yi koy topp dañu mel ni Matar Guy gi ñi sangu ba set jam fort, loolu mooy nante.
Mais Gris Zarko bu ñu sampee jaaga, est-ce que du ngeen am problème?
Gris Zarko bu ñu sampee jaaga, barki yàlla Zarko da koy cof ba pare daan ko. Gris Bordeaux mënul xeex, gisoo bërki démb anu ko Ama def, day xànji rek. Barki yàlla gars yi ñoo bëgg di ampleur benn affaire rek. Sa waay xeex xeex la rek, yaram foo dóor day metti. Barki yàlla rek muy gaaw.
Mais combat bu am solo ci waa Grand.
Combat bu am solo la moom. Zarko yàlla na ko si yàlla may ndam, may ñu ndam ñun ñëpp. En tout cas Zarko ñëpp a ngi si ginnaawam te incha allah day am ndam ndax ñun xam nañ Zarko.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Bëgg naa ci yow.
Noonu la demee jaay maa leen di bëggee waa Zarak, di leen kontaanee bu baax a baax. Gars yi da leen seetaan kii bi nag, site internet bi ah, Zarak Vision mooy bu baax bi.
Waaw. Tous noonu la demee, dara du xew, dañ koy jëli rek indil leen ko. Ak Matar Guy gi la woon, xale la. Su demee ba bàyyi lépp ñëw di dund non violence, war nañ ko ci mën a jàppale, surtout secteur bi nga xam ne moom la nekkee muy Grand Yoff. Ndax Grand Yoff dëkkuwaay la boo xam ne dëkkuwaay la bu populaire, dëkkuwaay la boo xam ne tey am na ay xale yu fi ne doon def naka su dul noonu te ñu bëri changé nañ. Te yii bu amee ci gox dañoo war a ñëw jàppale surtout waa gox bi. Kon noonu la demee, dañ koy ñaanal li muy xeex suñu borom dimbale ko ci mu antu, mu ànd ak ay xaritam, ay frère am, xeex ko mu sotti ci kàttanu borom bi. Noonu la demee woon. Jo moom la ñu àndaloon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Jaajëf gars yi.